نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Waaye ñun sax dañoo bëgg lool ngir dellusiwaat ci ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Kéemaan. Li tax ñu dellusiwaat ci nag, xam ngeen ni ay bés yi la ñu génn defoon nañ ak moom émission. Waaye nag émission bi ba ñu ko defee ba pare dafa mujj metti si ñun waa Sans Limites, ah dans le sens positif. Li mu bëgg a wax mooy maanaam suñu appel, suñu numéro commercial bi dañ ciy woote 24 heures sur 24 di ñu laaj numéro am. Loolu nag commencé di metti si ñun, ndaxte ki nga xamante ni moo yor numéro téléphone bi, saa su ne dañu koy woo fu nekk ci àddina bi di ko laaj numéro am. Looloo tax ñun waa Sans Limites ñu taal suñu oto ñëw ba fi nga xamante ni moom mooy benn braak fi nga xamante ni mooy cité Sonatel, dugg ci si këram ngir fas yéene seq ak moom waxtaan. Keroog juñu naa leen ko nag ci waxtaan bi ni leen dafay yëngu ci wàllu faj, wàllu ñaan, lu baree bari Yàlla may na ko ci, rawatina wàllu rab, wàllu nopp, wàllu këyit. Mais lu lépp nag dinañ ko waxtaane wala waxtaane également actualité politique réew mi. Mais balaa ñuy sori ci waxtaan bi, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet Sans Limites, ñu ñëw ci waxtaan bi. Sëñ Modou Kéemaan, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Yëkkatal micro bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ousseynou, ñu ngi lay ziar bu baax, di la fay. Dina ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, seen kàddu fekk leen ci jàmm ak ñi nga àndal nii. Ñoom suñu Babacar, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen ziar baax a baax. Bàyyi nu kenn, di ziar baax xalifa ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ñaan Yàlla fi yàgg lool te wér. Muy mel ni màggalu Poroxaan ma nga Poroxaan. Di ñaan Yàlla dem ci jàmm ak salaam, ñëwaat ci jàmm ak salaam. Di ziar baax seen Mbay Mansour, di ko ñaan bu baax Yàlla fi yàgg lool te wér, ak xalifa Laayeen yëpp ak xalifa Ñaseen yëpp. Di ñaan Sénégal daal Yàlla fi Yàlla saxal jàmm ci barke Yonent bi.
Muy noonu, macha Allah. Sëñ Modou nag, bala ñoo dugg ci waxtaan bi nag, ñun wax naa la keroog sànq dañ fay ñëwoon, dafa yow seq yow waxtaan. Ginnaaw gi nag ñu am coono bu xaw a bari sax, bu baree bari ci appel yeeg yooyu. Retour boobu noonu ñu bari nag gis ni dal bi bokk na ci, waaye tamit sutura bi nga amee woon ci émission bi te bokk na ci li gën a tax ñu baree bari di sàkku sa numéro. Dal bi ak sutura boobu, loolu naka lan ngeen ci mën a wax?
Waaw, xam nga Ousseynou, maanaam àdduna, boo xamee àdduna rek, maanaam dara jëru xëccoo. Te am na loo xam ne tamit bu nekkee ci yow tamit, daanaka jëru dara jëru xëccoo. Daanaka bu nekkee ci yow, foo toog dina la fekk si. Maanaam bu fekkee yor nga lu wér daal, maanaam jëru ngay xëccoo, jëru ngay dem ci télé yi di wax di xar xar, déedéet. Dañ ni bërigo bu feesee du yëngutu. Te wax dëgg Yàlla ñun xam nañ li nekk te xam nañ li toog, moo tax demuñu fenn ci média yi di xëccoo. Ñun toujours Yàlla xam ne média yi ñoo ni fekk sax, te buñ def émission dañuy forcer, parce que xam nañ fi tegu, moo tax. Waaw, jërëjëf, waaw.
Macha Allah, macha Allah. Ndax affaire yi nag, comme ni ma koy faral di waxee, du yuuxu ci micro bi, du tëb di dal, du yuuxu, du weer nit moom mooy tax sénégalais yi jox la bopp. Xam-xam bu wér te wóor mooy tax nit ñi la seet si, mooy tax nit ñi la woote fu nekk ci àddina bi. Moom sax looloo tax nit ñi di ko woo ba nit ñi di ko laaj numéro am. Waaye nag waxtaan bi njëkk bi mooy wàllu seet. Xam nañu sa seet, macha Allah, ñu baree bari nañ ñu yuux damaa mën seet, damaa mën seet. Ñun am na luñ ci xam. Wàllu seet bi, lan nga ci mën a baaxee jaamu Yàlla yi?
Waa seet moom, Ousseynou, maanaam lépp lu la ci wax rek du deñ. Am na ñoo xam ne mën nañoo woo, mën ñu noo woo tak maanaam loo xam ne nii ñu téye suñ kurus léegi. Mu jox ñu, waaw, mu téye suñ kurus. Ñu téye suñ kurus. Maanaam mu wooñu, ñu laaj ko turu yaayam ak turam ak santam. Maanaam ñu wax ko li nekk ci moom lépp, li muy dund moom. Da nga koy def ci kurus. Yor nañ tamit seetu ndox. Yor nañ tamit seet boo xam ni maanaam ci biteel lay nekk. Maanaam bu rawxaan bi la ñu woo. Bu ko defee lu ñu ko laaj ci doomu aadama rek, mu wax ñu ko. Wax dëgg Yàlla foofu moom yor nañ fi lu wér moom. Te wax dëgg Yàlla ñi ni seetal xam nañ bu baax, kenn ku ci nekk buñ la waxee di nga gis sa bopp. Bu soo Yàlla wax.
Alors mu ngi noonu, sëñ Modou Kéemaan nekk fii ci benn baraak cité Sonatel. Mën ngeen ko woo ci numéro téléphone yi nag. Bu ñu kenn woo nag, bu ñu ñibbee naan ñu jox leen ma numéro sëñ Modou Kéemaan. Numéro yaa ngi nii affiché ci baaru écran bi. Saa boo leen si wootee rek, fépp foo munti nekk si àddina bi, ba leen waxtaanee ba jubóo ci kàddu, dina la seetal, mais également dina la ñaanal. Muy 78 612 45 46 wala nga def 76 634 65 55. Bu ñu jógee ci wàllu seet bi, maanaam comme ñu ñaan seet mooy buntu ñaan.
Waaw, mooy buntu ñaan.
Nit ki bu ñëwee di nga ko seetal ba pare bala nga koo ñaanal.
Waaw.
Ñi nga xamante ne nag dañoo am ay jafe-jafe, maanaam ñu yàq seen liggéey wala ñu liggéey leen ba ñu dëddu seen liggéey ak yooyu, te dafay bëri. Ñooñu lan nga ciy wax?
Waaw, xam nga seet moom, Li nga wax moom mooy buntu ñaan. Tey nit ki mënoo ko tëb tëb ñaanal ko te seetalu ko. Parce que buntu bu nekk dafa am caabi. Maanaam boo ci duggee caabi boo nga xam ne bokkul, caabi boobu du tijji, yaakaar naa, Ousseynou. Waaw, moo tax loolu mooy buntu ñaan. Moo tax bala ngaa seetal nit ki, faaw nga xam biddiwam, xam léppam, soog koo seetal. Waaw, soog koo ñaanal. Bu ko defee boo xamee léppam rek, bu soobee Yàlla, maanaam di nga xam yoon bi nga xam ne nii lii moo ko gàllankoor. Bu ko defee gàllankoor googu nga dindi ko. Waaw, bu fekkee nag wàllu ñi nga xam ni dañ leen a sànni kortu wala ñu liggéey leen, man nee naa du ma def lu bon. Waaye képp koo xam ne nii sànni naan la kortu wala ñu liggéey la ba nga xam ni yow mënatoo am dara ba jaaxle, bu soobee Yàlla bu ñëwee fii nii sama kippaar, man sëñ Modou Mbaye Kéemaan, ma dindi ko. Incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla, waaw.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, am na solo. Li nga xamante nag mooy wàllu nopp, maanaam da ngay gis léegi nag, xam nga seytaane ak yàqkat yi dañuy dugg ci sëyu jàmm di ko yàq ak yooyu, jaxasale ak ci jëkkër ak yooyu. Jigéen ñu bari di ci tas seen sëy. Ci wàllu nopp nag, lan nga ciy baaxee jaamu Yàlla yi?
Waaw, wàllu nopp moom, maanaam dañ ci yor lu wér, Ousseynou. Toujours man ku ci nekk sax dama koy wax sama gaay yi. Am na ku ma booleel ñu bari, mais ku ci nekk bala maa jëflanteeg yow, bu fekkee yow mosoo sëy nga ni damaa bëgg diw wala nanga, dama lay wax ndax bëgg nga. Ndaxte buñ ko defee moom du deñ moom. Waaw, du deñ. Bu fekkee tamit wax dëgg Yàlla, koo xam ne jëkkër ak jabar la, pour seen diggante wax dëgg Yàlla mu neex, bu nga ko defee wax dëgg Yàlla bu soo Yàlla seen diggante jàmm rek mooy am. Te bu soo Yàlla li ñu wax tàqali ko moom, incha Allahu rabbi du ci am moom. Parce que mësuñu koo defal kenn ba mu deñ moom. Waaw, yor nañ ci lu wér moom wàllu noob moom. Waaw.
Macha Allah. Te ñi nga xamante ñoo nekk bitim réew tamit di fa sëy, moo xam tubaab lay sëy, moo xam nit ku ñuul lay sëyal, soxla ay wàllu noob ak wut liggéey ci dëkk boobu si boppam. Ndax dina yomb yow mi nekk fii nga bëgg leen a defal loolu?
Waaw, mën na nekk. Loolu da nga koy liggéey. Fi mu ne nii ni ma lay wax nii sax, liggéey yooyu yor nañ ko. Liggéey na, yor nañ ci liggéey ci wàllu këyit ak wàll li nga xam ne nii koo xam ni wax dëgg Yàlla am na foofu comme borom këru tubaab wala nangam ak i nangam, bëgg ñu noobal ko. Loolu lépp mi ngi fi moom. Waaw, mi ngi fi, parce que am na yoo xay nii wax dëgg Yàlla jërul wax ci kii. Waaye wax dëgg Yàlla yooyu yëpp mi ngi fi. Waaw, parce que damay dégg ñu naa tubaab kenn mënu koo téye. Man ma ni loolu amul. Ma ne dama koy yeew ba mu ne ngoot nga laaj ko.
Macha Allah.
Waaw, nga laaj ko li nga bëgg.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom mi ngi fi moom. Man gëwuma loolu moom. Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Ci wàllu këyit boobu sax ngay wax, man comme ni ma koy faral di waxee rek, Babacar, rarement lay faral di def ak émission koo xam ne dafa yëngu ci wàllu ñaan, may toog si wetam.
Dëgg la, dëgg la.
Di ci fusaale.
Dëgg la.
Donte sax suñu liggéey la ñuy def, war nañ ko mën def, mais yow li tax ñu def ko mooy dafa am fu ñu lu ñu la xam te nag yàgg laa topp ngir nga def émission, nga yàgg làqatu. Jaamu Yàlla yi tamit ba gis nga moo tax émission bi ñu bari dañoo naan sëñ Modou Kéemaan la moo tax ñu def émission.
Dëgg la.
Mu mel ne tamit ñun ci lu ñu lay laaj, am na ci lu bari loo xamante ni xam nañ ko.
Xam nañ ko, waaw.
Am na ñoo xamante ñun ñoo la booleeg suñu numéro.
Dëgg la.
Am na ñoo xam nekk ba bitim réew.
Dëgg la.
Mais wàllu këyit bi, man xam naa ni këyit, macha Allah, Yàlla may na la ko lool lool lool. Témoignage yi toog nañ ba taay nga may wan ay audio ñu wax jëkkër ak jabar wala ñaar ñoo xam sëyeguñu woon sax di bëggante, ku ci nekk soxla këyit pour tukki, nga ñaanal leen. Lu ñu gis suñu kanam wàllu këyit yi nag ñu ciy nax nit ñi chaque jour. Lan nga ciy wax, surtout ñi nga xam dañoo bëgg a tukki ak ñi fa nekk bëgg këyit?
Waaw, loolu moom wàllu kayit, Yàlla dogal ndamuwul ci. Waaye nekk na loo xam ne suñu borom dénk nañ ko. Parce que ñi ci defal wax dëgg Yàlla seede yi bari na lool ba ñoom ñëpp sax. Kenn ku ci nekk pare nga. Tey jii boo defoon nee na ma bis bu ngeen amee plateau, ñu ubbi ligne bi. Ñoom nangu na noo woote. Ñi nekk États-Unis ak ñi nga xam ne ñi ngi Canada, ak ñi nga xam ne ñi ngi Allemagne. Wax dëgg Yàlla ku ci nekk am na ci koo xam ni sama barab bii la nekkoon fii, moo ma daan attaayal. Bu masaana attaay ba pare, dama naa sëñ bi de man États-Unis rek laa bëgg a dem. Ma ne ko bu soo Yàlla di nga dem. Waaye bi mu jotee dama ko ne Ablaye, dama lay boole ak sa yaag sa soxna yóbboon. Dem leen ngeen defar seen passeport.
Macha Allah.
Bi ñu indee seen passeport teg ko sama loxo, bi ñu déposé États-Unis, bu jabar ji moo njëkk a génn ci koor gi paase la dem. Bi nu waree moom mu génn, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi États-Unis.
Macha Allah.
Du ma tudd seen tur nag.
Macha Allah.
Waaw, waaye loolu moom duñ ci ndam. Ñi nga xam tamit dañoo nekk fële, bëgg tamit ñu may leen këyit. Li ñu def fii la nga koy def. Nga jox ko sa GP, su demee ñu wax ne nii nga koy defee, nii nga koy defee. Bu soowee Yàlla dañ lay may këyit, incha Allahu rabbi. Bu soowee Yàlla, waaw.
Xam nañ tamit ci wala sax ñu fàttali numéro yi mi ngi ci baaru écran bi. Mën ngeen ko woo téléphone fépp foo leen munti nekk ci àddina bi. Mën ngeen ko woo, mën ngeen ko jot moom direct. Boo leen ko jotul tamit di ngeen jot ñi nga xamante ni ñoom lay liggéeyal, di ndongo yi nga xamante ñoo nekk fii. Ñoom ñoo ko, ñoom mën nañ la décorer, waaye nag dina waxtaan ak yow ci dal ji ak ci teey ji, ci li nga xamante.
Xamante ni moom nga sàkk comme ñaan mu daal di la koy defal, di ci ñaan Yàlla nag lépp lu nga xamante ni ñaanal na la ko nga gis sa bopp. Waaye nag ci li nga xamante ni nag mooy wàllu rab, def seetaan nga, seetaan nañu émission yu bari yu muy def ay témoignage ni rab yaa ci mën. Wàllu rab boobu lan nga ci wax?
Waaw, wàllu rab moom wax dëgg Yàlla seen domaine la. Parce que nekk na lu xam te xam nañ ko bu baax. Nit ki maanaam fu ko duggee, fu mu ko duggee, bu nekkee ci moom mën nañ la wax ni place sàngam lay nekk. Parce que ñaari ñoom buñ duggee maanaam mën na la sànni ngelaw. Ngelaw li ñaari mën na di dox sa yaram, léeg-léeg mu jàpp seen digg diisal ko gan, léeg-léeg mu ñëw ci bopp bi toog fa, léeg-léeg mu ñëw ci tànk yi toog fa. Nga naa di am ay tànk, di am di faral di am ay tànk yu metti, muy tàng jër. Ñoom la. Parce que boo sentiree rek moom buñ la duggee ñoom, sa yaram day mel ni comme sawara. Parce que day tàng jël, day tàng jër, parce que noonu la mel. Bu ko defee ñoom bu nekkee ci yow, dañ lay utiliser maanaam di jël sa xel, parce que façon bu nekk lay dikkee. Di mën na noo yàq liggéey nit ki, mën na fekk nit ki mi ngi ci avenir bu baax, ñu yàqal ko. Nit ki mi ngi ci place bu baax, àndandoo da koy yàqal. Li muy def bari na trop trop trop. Ba tax na maanaam mën na noo jàpp seen digg, léeg-léeg mu jàpp tànk yi, léeg-léeg mu toog ci bopp bi. Parce que daal maanaam bu nekkee mën na yàq ci nit avenir lu bari. Doomu aadama mën na am dara loo xam ni ay millions, maanaam rab ñëw yàq ko ba mu jeex tàkk tàkk tàkk. Waaw, loolu da koy def. Loolu nag ci kàttanu Yàlla, maanaam koo xam ne Yàlla boole na mu ñëw ci ñun, incha allahu rabbi, moo xam dafa nekk Sénégal, bu ñëwee toog seen kippaar ñu dindi ko. Ñi nga xam dañoo nekk bitim réew, bu ñu defee li ñuy def, jox la garab yi, wax la jour yi nga koy utiliser, wax la ni nga koy defee ak waxtu yi nga koy defee, bu soo Yàlla balaa juróom-ñaari fan yee mat mu deñ incha allahu rabbi. Waaw, bu soo Yàlla. Ñoo loolu sax la ñuy boole, parce que dañuy def bu ñu liggéey, dañuy boole wàllu àndandoo ak wàllu def-def. Waaw, ba tax na ku mu kii maanaam su la joxee loolu, bu fekkee mas na laa def dara wala àndandoo am ko, juróom-ñaari fan yi boo ko utiliser, bu soobee Yàlla yaa ko yëgal sa bopp. Xam ne yow li nekkoon ci yow ak sa yaram bi mu diisoon dañ na bu baax. Waaw, jërëjëf.
Dina commencé def ay signes daal.
Non, day def signe.
Ay signes, ay wàllu gént ak yooyu.
Du non, man sama garab ku ma ko jox da ngay génn. Sama garab ku ma ko jox, dama lay wax ni la loo gént nga wax ma. Parce que soo ma waxee, damay xam tegtal yi nga xam ne moom laay def ni la génn la sarax nangam. Bu ko defee man bu fekkee nekk nga bitim réew, man maay génn sarax bi, xam tegtal. Moo tax ku ma jox sama garab, dama naa la sangu. Booy sangu moom di gént moom. Sama garab moom ku ko laal da ngay gént. Waaw, jërëjëf, waaw.
Macha allah, macha allah, li mu wax dafa am solo, te bi mu ko waxee sax reetaan naa, ndax dañu sama garab ku ko laal de di nga gént.
Waaw, loolu am de.
Waaw, loolu dama koy dëggal, dama koy dëggal, mais xaaral yem foofu balaa gars yi Di mais macha allah daal, macha allah, li mu wax lu am solo la, te lu ma fekke la, lu ma gis la, lu ma sax dund la, mën naa ko wooyee noonu ci wàllu cangat bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Macha allah, foog di nga gént ay cangatam. Dama koy wax àddina bi di ko gis, ay cangatam saa yoo ko laalee di nga gént. Waaw, man gént naa, fa laa yem.
Loolu koy toxali moom.
Macha allah, macha allah, macha allah. Alors bu ñu gënee avancé si un peu ci wàllu waxtaan bi, waxtaan nañ wàllu, wax nañ wàllu nopp, wax nañ wàllu rab, wax nañ wàllu lijjanti kayit ak wàllu maanaam li nga xamante ni Yàlla may na ko ci wàllu faj. Bu ñu ko doon wax, daanaka émission bi suba ci heure bi dañu fi fekkaat te du jeex. Lan ngay daanele ci wàllu faj ak wàllu ñaan, ñu dugg ci wàllu actualité bi?
Waaw, xam nga Ousseynou, nit ki ñun dañoo nekkul fi nga xam ne fi la gaa yi nekk. Parce que dama la wax ni la boo yoree lu wér, jëru ngay xëccoo ak yeneen ak yeneen. Dafa am ko kilifa goo xam dafa nekk ci réew mi, koo xam réew ak réew mi ñëpp xam na ko. Mu ne ma: "Sëñ Modou Mbaye Kéemaan, yow foo nekkoon? Ndaxte li waroo ko def, parce que xam-xam boo ko yoree te dimbali woo ci jaam, ëllëg seen borom dina la ko laaj. Lan foo nekkoon?" Ma ne ko: "Wax dëgg Yàlla, man yi xew léegi dama koo xamul. Wax loo nga xam ne amul, wax dëgg Yàlla dama koo jomb. Te man rus naa jëflanteeg nit ki amul. Wallaay dama ko rus. Dama ko rus, wala Yàlla wax ne rus naa ko trop trop trop." Moo tax képp koo xam ne ñëw na sama kippaar fii cité Sonatel, wala wax ma aajam, wala fu mu mën a nekk bitim réew, bu soobee Yàlla bu pëtam xonkoon wala mu am lu mu mën a nekk, bu soobee Yàlla dina saafara incha allahu rabbi, parce que xam nañ fi nga ko teg ñun. Waaw, jërëjëf, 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 waaw, jërëjëf.
Macha allah, mi ngi noonu, ndax comme ni mu ko waxee sànq rek, émission bi bële passé ba mu passé, ñu baree bari woon nañ ko ay kilifa yoo xamante ni amaana bu ñu tuddoon seen tur sax, nit ñi dinañ leen xam, ndax ñëpp leen xam.
Nit ñi tamit dañuy wax ñu bari damay woo. Ku ma jot danaa ma: "Sëñ bi, lan moo tax joxe woo sa numéro?" Ma ne ko: "Ah, xam nga rek, man affaire yi yooyu man xaw ma ci dara." Mu ni ñu ni numéro bi bala ñu ko am dañuy sonn. Loolu moo waral yéen tamit ñu sonal leen, wax dëgg Yàlla, ngeen ñëwaat fii, wax dëgg Yàlla, def lu rafet defi, waaye yéen tamit Yàlla Yàlla fay leen, ndax doomu aadama yi ngeen dimbali ñu amaat numéro bi, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla ak cant la moom. Jërëjëf.
Macha allah, Sans Limites sénégalais yi la fi nekkal, te lépp luy jëriñ sénégalais yi da ciy dox. Numéro téléphone yaa ngi noonu nag ci baaru écran, mën nga ko woo directement bu à partir de bu émission bi jeexee rek ba ñu dugal ko rek, Daanaka mën nga ko woo muy 78 612 45 46. Numéro Tigo bi tamit mën nga ko woo ci 76 634 65 55. Mi ngi nekk fi nga xamante ni moom mooy Malika, cité Sonatel. Waaye boo wootee rek dinañ la tegtal mu gën a leer. Bu ñu duggee ci wàllu actualité bi jamono ji, wàllu politique bi, Ousmane Sonko, Macky Sall woote combat, ñu bari di tiit ci ni ëllëg li ñëw dina metteeg yooyu. Mbiri Ousmane Sonko ak wàllu nguur gi muy xëccoo, noo loo ci gis?
Waaw, loolu moom yaakaar naa ne defoon naa benn sortie, bëriwul lu ma koy def sax, jaalale ci. Waaw, Ousmane Sonko moom dafa am loo xam ni lu ma ko digaloon, te xam naa ni ñi nga xam ni bari naa ñu bari ñoo xam ni seetaan nañ sama kii TikTok. Ñu bari wax dëgg abonné nañ ci man ci ay nitam. Bi ma ko waxee loolu, ma ni man su ma sañoon Ousmane Sonko day wàññi yëngu bi. Parce que yëngu bi du mbiram. Maanaam comme génn bi. Génn di dox, génn bi bu ko defee rek, maanaam lu bari mën naa gàllankoor yu bari mën naa am. Loolu moo waral. Wax dëgg Yàlla, bi ma ko waxee loolu dégg na ko, loolu moo tax génnam wax dëgg Yàlla mu wàññi ko. Ma ni ko bu nee tekk. Bu nee tekk bu incha Allahu rabbi ban dem élection. Yàlla xam ne ni carte gi leer nañ mu jël réew mi de. Maa la ko wax de. Fakkasal yi nag bari na ci moom trop trop. Mais nag bu nuy sóoraale boppam bu baax a baax, am na kaaraange, am na ñaan. Waaye daal moom bu nee tekk ni tekk daal moom, maanaam bañ a xëccoo dara, su ko defee bu soow Yàlla incha Allahu rabbi, wallaay dina am lu yéeme. Waaw.
Mais Ñeneen ñi ngi gis ay tëjum kaso ay yooyu, gis ndax gisal nga ko loolu ci wàllu baatin, ñu tëj ko yooyu daal?
dina am lu yéeme moom. Waaw, tëj gi moom gisuma ko moom. Waaw, tëj gi moom gisuma ko. Waaw, tëj gi daal bu nga ko mënta jàpp ci pièce comme li ma wax noonu, bu nga ko pièce wul, du nga ko tëj de.
Duñ ko pièce wul,
du nga ko tëj de. Waaw, li may xalaat daal moom, mu génn, maanaam def benn erreur bu ndaw rek, maanaam ñu kii, mais na téye boppam daal. Su ko defee moom bu soobee Yàlla moom. Macky Sall tamit li ma koy dégg, wax dëgg Yàlla, mu xam ni wax dëgg Yàlla Sénégalais la te doomu aadama la. Te wax dëgg Yàlla nekk na réew mi, doxal na fi loo nga xam ne wax dëgg Yàlla yoon yi bari te yi bari, wax dëgg Yàlla def na fi lu rafet. Wax dëgg Yàlla man su ma doon moom, wax dëgg Yàlla am na foo nga xam ne bu fa àgg. Te wax dëgg Yàlla kilifa yëpp ñu ngi koy ñaan, man tamit maa ngi koy ñaan. Wax dëgg Yàlla lépp lu nga xam mi ngi indi finne rek, bu mu ko def, bu mu ko def. Waaw, xam naa après sax dinaa ci wax sarax boo nga xam ni incha Allahu rabbi képp koo xëy ni kër gu nekk mu def ko, su mu ko defee bu soo Yàlla, Yàlla dina ci def jàmm. Te maanaam képp koo xëy ni day jël réew mi, dinañ ko jël ci jàmm ak salaam, te bu soow Yàlla jàmm rek lay mujj. Bu soow Yàlla, jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah. Loolu moo nekkoon waxtaanu li nga xamante ni mooy actualité ak politique bi. Lan ngay daanelee, ñu joxe rendez-vous ba beneen yoon?
Waaw, di leen sant rek. Di leen sant bu baax. Wax dëgg Yàlla ci ñëw gi ngeen ñëw nii fii Cité Sonatel. Wax dëgg Yàlla def ngeen lu rafet. Bu ngeen demee ba nga xam ni doomu aadama ñi ngi woote sans limite. Wax dëgg Yàlla bëgg numéro bi, ndax danoo jaaxle. Ndaxte wax Yàlla Ousseynou ku ma woo, wallaay asim damay tuddal tur, damay suturaal sax sëriñ yi. Danaa ma diw lekk na sama xaalis, diw lekk na sama xaalis, diw lekk na sama xaalis. Am na koo xam benn femme boo xam ni billaahi nee na ma kooku noonu sëtu kilifa la. Ndeysaan, mu am ci moom yaakaar, mu gént kilifa googu noonu. Bi mu ko waxee loolu, mu jox ko, maanaam su ko wooyee téléphone sax du ko jël. Su ko audio mu effacé kii bi noonu. Mais loolu noonu lu ñaaw la. Gis nga nit ki, lépp lu muy def war na cee xool Yàlla. Ëllëg boo jëlee xaalis boo nga xam ne ni nga ko lekkee lewul, wallaay di nga ko layoog sa borom. Te Ousseynou, àdduna bi yàggul. Kon nag lépp lu waay def na ko seeraat bu baax. Waaye nag fi mu ne nii sëriñu dóorkat yi ñoom ñoo bari trop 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 trop. Ba tax na danoo yàq métier sëriñ. Ba tax na kenn ku ci nekk sax day xalaat ni maanaam tey bu la joxee sa xaalis sax du kii. Moo tax man ku may ñaan rek toujours dama naa la boo génnee sarax bi, joxeel xaaj bi, boo demee ba gis nga joxe xaaj bi. Parce que affaire bi léegi moom moo yàqu. Waaw, léegi loolu moo tax métier sëriñ dafay yàqu bu baax a baax. Parce que gars yi da nga ko def comme ay wonewu, ay comédien. Ñaan Yàlla nekkul foofu. Ñaan Yàlla nekkul ay fii kii fii, parce que ki nga ñaan kenn la, sin borom la. Yow war ngaa am jubluwaay boo xam ni nga seetlu lool ba nga xam ni boo wëkkiloo sin borom, sin borom wuyu la. Mais nag nga nekk ci télé yi di wonewoo, di dawal fii oto, wala ñaan fa ñaan Yàlla nekk foofu. Mag ñi dañ daan nekk ci àll bi, nga ñëw ñu nekk ci tool yi. Soo ñëwee yére ba ni sol sax ma ngay taq ripp. Boo ñëwee danaa la xaar ma, nga xaar leen ba seen ban wàcc tool, ñu dugg ak yow ci néeg bi nii, ci néegu ñax. Billaay buñ la joxee nga tàkk. Affaire bi nekkul foofu. Ñaan Yàlla nekkul Sëriñ bi dafa war a am ay kër ak ay oto. Déedéet, du noonu. Du nekkul foofu de. Waaw, nekkul foofu. Sellal la sa jëmm ba ni boo nee boo waxee Allah sin borom, sin borom wuyu la. Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi sant bu baax ñëpp daal. Di ñaan réew mi Yàlla fi Yàlla saxal jàmm, saxal fi xéewal. Di la sant Ouzin bu baax, di sant Babacar ak gaa yi nga naan wax dëgg Yàlla jëmm yu baax ngeen. Babacar wax dëgg Yàlla ku baax nga, ndax ndeysaan sonn na moom tamit. Numéro bi wax dëgg Yàlla mu ne sëñ bi daa joxe ba sonn ndeysaan. Waaw, moom tamit sonn na, waaye loolu rek ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ci jàmm, defal ko ci ndam. Di ñaanal sama gaa yi di caméra, Yàlla nu yokk bu baax, yéen xam seenu bëgg, Yàlla ko Yàlla def. Amuñu kenn ku dul Seexul Xadim suñu yaakaar te yëg. Maanaam bu ngeen jógee fi Yàlla ngeen yokk ba yëg ko ci barke Sëñ Tuubaa xasaa yi di sant nañ bu baax daal. Di ñaan Sénégal Yàlla fi Yàlla saxal jàmm, saxal fi xéewal. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, xam naa fa la ñuy jaare daal di waxtaan bi daal di buur. Di leen fàttali nag wàllu palu ak wàllu xëccoo, muy wàllu élection, muy wàllu nekk ci entreprise bëgg cee falu, bëgg patron bi jox la bopp. Ak waaw, loolu macha Allah nekk na lu mu mën fort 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 trop macha Allah. Bëri na ay maire yoo xamante ni jaruñuy tudd seen kër, yàgg nañ taal seen oto di ko fekk si yenn heures yi, ñëw mu leen defal ay ñaan ba tey Yàlla dogal ñu daal di leen di fal. Loolu tamit macha Allah Yàlla daal dina koy may. Numéro téléphone yi nag mi ngi noonu ci baaru écran bi, képp ku ko soxla rek mën nga wootee. Mi ngi fii nga xamante ni moom mooy Malika Cité Sonatel, Malika Cité Sonatel. Boo wootee dinañ la tegtal, dinañ la jëli ñëw indil la, dalal la, waxtaan ak yow. Mu nekkoon Babacar, nekkoon beneen Babacar, nekkoon beneen Assane, nekkoon Ousin bii di wax ak yéen, dalaloon ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Kéemaan. Macha Allah, jaajëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان.